Ni jébbal nañ suñu borom ki nga xamante ni moo di Jim Mbaye, di ko ñaanal këram nga mu jëm, Yàlla na ko gënal fu mu jóge, Yàlla na yërmande Yàlla wàcc ci kawam ci barke Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndiogou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan si différentes plateformes yi nga xamante ni ñoo fi nekk.
Waaw, maa ngi lay fay, di leen ziar yéen ñëpp, jël seen nuyoo jox ko Fadal, mu séddale leen ko, ndax yéen sama ay frère rek, ay sœur rek a fi ne. Waaw, di leen ko jaale bu baax a baax tonton Jimi Mbaye, ah Ndijaay, comme ni ma ko daan woowee, Ndijaay laa ko doon wax, mu naa ma jarbaat. Vraiment ñuy ñëw fii nag lu bari ci kër gi, waaw, ma bari fi tànk lool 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 lool, di ko jaale waa kër gi yëpp, waaye ba ci ñi gën a ndaw. Vraiment, waaw, di leen ko jaale ñoom ñëpp, waaye vraiment.
Ndiogou, kan moo nekkoon Jimi? Parce que comme daan nga ñëw ci kër gi, du ñàkk nga xam ay jikko yoo xamante ni moom la làmbool, en dehors de yaru gi ñuy wax ci moom ak kenn ki nga xamante ni moom la wàcce boppam.
Leen de xam naa ko moom mooy baax. Baax ci moom la tàmbalee, ci moom la yem. Li may wax nii, njabootam buñ seetaanee dinañ xam li may wax. Moom it fa mu ne dina xam. Heure bu ma neex laa fi ñëw ak gaay, te bu ñëwee dañuy perturber kër gi, te du wax dara, te du wax dara. Ñuy ñëw perturber, ubbi studio bi. Dama koy am na bés boo xam ne dama ko fekk sax muy liggéey ci leneen, ma ñëw ubbi par force, ñu dugg toog, mu arrêté, ñuy waxtaan. Vraiment, waaye nag ay soxnaam it baax, ay doomam it baax. Beneen bi aussi, gis naa ne boo bëggee waajur rek, moom da lay bëgg. Waaw, si wax ak sama yaay téléphone, sa yaram day daw. Vraiment, waaw. Bi ma koy mujjee gis nag fii la, boobu dugguma nag, dama romb rek fekk mu taxaw, ma ànd ak sama ñoom yaay ak yooyu rek, ma taxaw daal di ko tooñ, daal di ko ne: "Sëñ bi, na nga def? Sama beneen dijaay bu tudd Jimi Mbaye laay seet." Ndeysaan, mu ne ma: "Pardon boo, yow la kan?" Ndeysaan, muy reetaan, may reetaan, ñu dem. Ndekete boobu mooy doon sunu Sunu mujjee gisee quoi.
seen mujjee gisee.
Terewul bon, muy ku baax, ñu koy jaale ñëpp, di ko jaale tam suñu ndijaay Yuusu, ndax moom it wéet naa ak moom ba tàyyi, mu wax ma digganteem ak Yuusu, wax ma lu bari moom Jimi ci boppam, ba wax ma année bu muy njëkk a am Grammy Award, daanaka moo ko njëkk a am sax Yuusu. Waaw, am na trophée yu mag yoo xam moo ko njëkk a am sax. Vraiment moom daal, ba pare baax, bëgg reetaan, ñàkk problème. Xam nga soo añandoog moom, bu añ bi du gaaw a jeex ndax ay waxtaan ak i reetaan quoi. Vraiment dinañu manqué quoi, dinañu manqué trop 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 waaw.
Ci bés bi ñu ñàkk ki nga xamante ni tamit moo di la xalifa des Baye Fall, mu nekk bés boo xamante ni ñaari tiis moo daal di daanu suñu kaw.
Non, affaire bi kay dafa compliqué, parce que ñun dañoo yeewu ñu ne sëñ Amdi Modou Mend, xalif général des Baye Fall, dafa dellu ca maam Cheikh Fall. Vraiment dama yeewu léegi ñu wax ma ko, taalaguma sax sama téléphone, ñu woo ma tam wax ma tons Jimi. Yàggul dara, Serigne Bassirou Anta Niang, xalifa maam Thierno Ibra Fati, Moom it génn ak Masseck Thiam, fondation Kër Rasoul, ah ak bërki Démo Ndiaye, ñoom sëñ Fallou Fall, ah ak waa jàmm gën yi, ñoom Aba.
ak Masseck Thiam.
Affaire bi daal na fi yem, ah Yàlla def fi gudd fan ak jàmm ak wér. Ñu koy jaale ñëpp, ah di ko jaale ñëpp waaye waaw, ah di ko jaale surtout sëñ Amdi Modou Mend yëpp waaye. Waaw, maa ngi leen koy jaale ñoom sëñ Modou Gaynde Mend, ah sëñ Modou Mend Fall ak waa kër maam Cheikh Ra Fall yëpp, ah di leen ko jaale waay. Di ñëwaat ci fii ñu ne muy tonton Jimi Mbaye, di ko jaalewaat àdduna, ndax moom léeg-léeg daf ñu doon expliquer ñi mu xamanteel ci àdduna yëpp à travers musique. Moom nag Mouhamed la tudd, ñu naan ko Mouhamadou. Xëy na idolam moo nekkoon Jimi Hendrix, ñu koy woowee Jimi Mbaye. Mais ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Mu nekkoon taalibe Cheikh bu mag aussi.
Amiin, amiin.
Ku bëggoon julli nag. Waaw, julli moom bëggoon na ko quoi.
Macha Allah, macha Allah.
Vraiment Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Jërëjëf.
Ma koy jaale waat tonton Youssou.
Bu baax di ko jaale yéen presse bi. Ñoom Fadal, jaale ko sama rakk wër l'ambassadeur mi ma àndal. Tamit ak ñëpp waay. Vraiment, vraiment.
Jërëjëf.
Jaajëfati. Di rafetlu yéen it seen liggéey, di leen ñaanal Yàlla jàppale leen. Ñu am solo ngeen ci réew mi. Di leen wax ne yéen it mën ngeen defar lu bari. Mun ngeen defar lu bari bari bari. Kon dëkk bee ngi noonu ci seen loxo, defar leen. Ndax yéenay jottali. Kon lu ngeen mën ci jottali lu baax, jottali lu rafet, jottali lu war a jóg, na ngeen ko def. Lu ngeen mën ci gas suul lu warul jóg, gas suul loo xam ne day yàq, ngeen def ko. Voilà, jërë ngeen jëf. Afiya rek, lu dëng ci wax ji man la, maa ngi koy tuub. Lu fi baax sante naa ko sëñ Afiya mu sëñ Fallu. Jërë ngeen jëf Fall. Afiya rek.
Jimi mosuma tooñ. Jimi benn yoon la ma tooñ muy tey benn yoon. Te man maa ko yàq. Gitaaram bi mu jëkk a yor sama gitaar loolu. Suñu première xuloo wala suñu première xeex ci sama gitaar loolu. Bëgg mu jàng, bu ma ñëwee fekk sama gitaar bu ma xam ne moo ko jël, xëcc ba mu nooy. Mère bi kaas, ma ne moo ko jël, jël ko, ma ne ko moo ko jël. Loolu lañ mas a jote man. Babacar mii li mu seede dëggal naa ko ndax fekke na ko. Babacar Ngom, li nga seede dëggal naa ko ndax fekke naa ko. Yal na Yàlla may lu wér, may la gudd. Jimi nag jataay bu mel nii daaw ko woote. Moom jataay bu mu daan woote da ngay yàkkamtee dem, boo koy génn sa xol day sedd ba te suba sa. Kon bii façon woote du Jimi. Te dem na nag, waande ñi mu fi bàyyi ñoo am problème. Ñi ci jëkk mooy njabootam. Jimi ñaari yëf moo nekkoon loo xam ne nii moo taf ci xolam, muy liggéeyam ak njabootam. Bu diineem, liggéeyam ak njabootam. Kenn mësu ko ci fekk, ndax du ko xas. Kon bu génnee bàyyi fi njaboot, ñaar ñoo sonn, njaboot bi ak Youssou Ndour. Man démb bi may dem ci fi mu tëdd, kii laa gënoon a xalaat, ndax xam naa digganteem ak Jimi. Jimi nag am na loo xam ne lii dénk na ko kii ci njabootam. Kii woo na nit yónni ko mu ñëw ci ñun, dénk ñu ko. Ni ngeen ko bëggee, ni ko doxalee noonu. Ni mu ko bëggee woon, jaar na ko ci yow, ñun dinañ ko doxalee noonu. Neex naqari. Waaw, parce que mooy tax mu taali fu mu tëdd. Duñ ci négocier ak kenn, duñ ci déglu kenn, duñ ci yërëm kenn, jubal mbaa xam nooy def. Loolu mu bëgg, loolu moo ko mën a dimbali mu taali fële, dina am par force ci barke bi. Te du jafe. Xam nga tax du jafe? Ji mënul am ku bon, mënul jur ku bon. Parce que dara yi Jimi bonul, dara yi Jimi bonul.